Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Waaw, baax na, nan seetaan.
Waaw, ñu seetaan, bàyyi ci xel tuuti di sutu gën a yokk sutura bi, comme que commencé woon ko, gën ngaa suturaal rek, gën a la suturaal jigéen.
Suturaal boppam, ñu suturaal la. Nee naa la, boo dee def lu bon wala sax boobu nga seet ci Yàlla, xam ne Yàlla nee na lii ci Alxuraan.
Mais yow li ngay def yaa ngi ciy seet suñ borom bi, ndax li ngay teg ni suñ borom bi santaane wu.
Yàlla nee na, waa déglu ma. Yàlla nee na lii ci Alxuraan. Bugguma ko, sama diine bugg ko. Yaa ngi dégg, man sama vie privée ku ko xam rek maa taxaw nettali ko. Man maay jël ay audio di ko monté di teg, wala ma toog ci live naan damay laal fii, damay def lii, damay sàcc, chaque jour ma def ko, parce que man du ma ko nëbb. Ndax sama vie privée maa ko bëgg a wax, wax ko. Mais yéen xam nga nan ngeen di def, di filmer seen bopp def lu bon ba pare xalaatu li ne Yàlla wax na lii ne araam na, Yàlla wax na lii. Aadama bu ci jotee ragalal Yàlla, bu ragal Aadamu. Aadamu nit la soxna si. Man Yàlla moo ma sàkk, billahi wallahi wa taala yi maa gën a tuuti si mbindeef yi Yàlla sàkk. Am na ñu ma ëpp daraja, ëpp ma xam-xam. Mais tant que Adama woowu leen rek du ngeen arrêté vidéo yi. Tant que Adama waxulee yéen du ngeen jooy, wala seen yaay yi di ñu woo. Ku ma ci woo téléphone, billahi sa famille kenn du nelaw.
Ku la ci woo, lan lay wax, lan lay wax, lan lañ lay wax ci seen yaay yi? Loolu laa bëgg nga répéteel ñu ko.
Sama yaay dafa am cancer, dafa feebar, dimbali ma, dafa entré hôpital, léegi mu dee, dañ ko opéré. Ñëpp seen yaay am na tension ak cancer ndax vidéo yi.
Crise cardiaque bi nag, fàtte nga crise cardiaque bi.
Wala sax seen yaay yi woo ma, billahi bés bu jot seen yaay yi woo ma ci direct yi, ma leen di teg nice. Ñu naan doom ji maa ko jur, ko baax la, moom moo bon bonu boppam. Sóoraale leen seen yaay, ragal leen Yàlla te
Mais seen parents yi rek war na tax nga di leen gën a yokk sutura.
Ragal leen Yàlla. Non, dama bëgg nit ñi ragal Yàlla, bàyyi di ragal Aadama, nit laa. Nañu ragal Yàlla.
Yow tamit ragalal Yàlla ci li ngay def.
Non, nanu ragal Yàlla ñoom ba pare.
Yow déedéet, yow tamit.
Bu ko defee jàmm am.
Waaw.
Ragal leen Yàlla. Mais ku ci Aadama woowoon tey jii, salaamaaleykum Ngoné, waaw man la Adama Boss day Negri, connecté WhatsApp léegi léegi, bu la fekkoon ngay xew da ngay arrêté ci saa si, dootoo amati appétit.
Parce que da nga leen di weer, weer baaxul, doomu aadama du weer moroomu doomu aadama.
Seen bopp.
Pawlish Mbaye dugg na ci ligne bi.
Pawlish dugg na, aca ñu déglu.
Salaamaaleykum.
Aca déglul Pawlish.
Maaleykum salaam, yaay ndéygee, na nga def?
Pawlish, na nga def?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Man de dañ ma indi léegi téléphone bi ni ma dugg nga ci ligne bi, te Adamo ci ligne bi tamit.
Waaw, baax na, maa ngi nuyu Jimbori. Di nuyu ko, di ko fay bu baax a baax. Ndéygee, xam nga ne man defuma.
Dangaa dof kay.
Non, dañuy waxtaan sérieusement, sérieusement, sérieusement.
Waaw.
Mun naa wax waxi dof, mais xam naa ne yéen ñi ci plateau bi, kenn gënu ma cee yeewu, kenn gënu ma cee muus. Xam nga dégg?
Waaw.
Wax mu ngeen di wax. Bu su waree wax damay wax dëgg logique. Soo waree fo damay fo. Yow sama yaay nga. Jimbori moom toog plateau bi sama mag la wala sama nijaay. Du dëgg. Respect laa am léegi baax na. Du ma saaga ci télé benn. Du ma tudd ci yaay jàmbur télé benn. Du ma wax ci jiwu jàmbur benn. Soo bii laay wax ak wax waxi dof. Te man xam naa ne dofuma. Waxi dof moo may lool ci àddina. Loo am ci àddina bu ma ko may. Tey kii di wax noonu Adamo bu doon saaga sama yaay ba day tukki, sama yaay du génn dama def benn wax. Man mii di doom du ma génn wax benn wax sama yaay. Barke Seydina Muhammad, anniversaire laa ko jëndal terrain te maa ngi koy tabax nii. Te bëgguma woon ko wax, anniversaire bii laa ko jëndal terrain te maa ngi koy tabax. Man waxi dof am naa ci lépp lu tax borom def, am naa ko ci àddina, am naa ci ñetti ot, ma jaay ñaari kii benn bi.
Kumba, wàcceel boobu.
Barke démb ba ma naan damay tëgg grand théâtre. Grand théâtre bi amul. Xaalis bi ma yoroon yëpp sama yaay laa ko jëndal terrain. Mu jox ko, am naa ñetti terrain. Ak bi ma waali may. Borom xaas bi ma may ñoo àndoon ba ma koy may.
Maa la yóbbu woon mu may la ko.
Yaa ma yóbbu woon. Kon man gàcce ngaalaam, am naa joxe dox lu ne ci àddina. Sama yaay nag bu yëgoo Adama xam lu dese ci àddina, saaga sama yaay, wax sama yaay lu ñaaw, amul problème. Ay sénégalais xam nañ man fi ma teg sama yaay, sénégalais xam nañ ni ma mel sama yaay. Bu saaga ko ba dina ñëw dina ma woo tool it nga def, te boobaa c'est xoolal, c'est trop tard ci àddina, parce que saaga la moom, saaga la dese ci àddina, dama saaga wax sama yaay lu ñaaw, c'est normal, parce que loolu ko dese ci àddinaam.
Ba ma koy woo téléphone wala ma koy vocal. Man maa ko vocal ne ko Adamo dafa am benn vidéo bu may def man ak Ndeye Lo.
Ci ndeyu plateau bi laa wax.
Yaa may dégg?
Déggoo.
Maa ko vocal ko dafa am benn vidéo man ak Ndeye Lo bu ñuy def.
Aada, déglu tuuti.
Aada, danga koy may mu wax, après yow tamit nga tontu ko.
Man su paree rek ma coupé, parce que moom bu dee day wax rek ma coupé, parce que wax ni sax waruma woon wax. Dama man maa ngi ne seen TV ba ñibbi si nii, damay génn ñibbi nii. Yaa may comprendre? Maa vocal ko. Yaa may dégg? Ne ko Adamo, Ndeye Lo laa bëgg a def lañ laa bëgg a def benn pièce maa yow. Yaa ngi comprendre? Mu ne dama ko def lu bon. Adamo na ma ok waaw, man ko maa lay yónnee vidéo yi. Ma jël vidéo yi, maa ko gens yi taxawoon. Ma jël vidéo yi yónnee ko vidéo yi. Naa Pawlish jox ma numéro Adamo, ma woo ko téléphone. Ma jox sama xarit numéro téléphone, ma woo ko téléphone. Yaa ngi comprendre? Yaa ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg, Pawlish.
Yaa ngi may dégg, Ndeye?
Waaw, maa ngi dégg.
Ñi mi ngi dégg bu baax a baax, ñëpp a ngi lay dégg.
Ndéegay sama benn xarit woo ko téléphone di ko ma ne ko peesel ma Adama xool ba xam lii bu amee nan la koy defee, peesel ma ko. Sama xarit bi woo ko ne ko Adamo ñoo Pawlish laa bett laa bett. Adamo ne ko waatal, mu ne ko sama xarit bi ne ko barki Alxuraan karim, mu ne ko yónnee ma vidéo yi, su ma ko yónnee damay am problème. Adamo ne ko yónnee vidéo yi ngir Yàlla, man amul ay faramaare, amul dara, dama am partagé ndayam te maa ngi toog. Yaa ngi comprendre? Yaa ngi comprendre?
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Ndéegay.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waxal, Ndeye Gueye mi ngi lay dégg.
Man ne ko ah bon, Adama wax li, mu ne ma Adama moo wax li Pawlish, te lii bu amee Adama dina ko dugal. Ma xam ne kon kii du nit, am na fi du dugal ku nekk ci àddina. Ma koy woo téléphone bu may coupé, ma koy insisté di ko coupé, daa foog ni vidéo bi am na. Si la wooyee Ndeyloo di ko menace, may Ndeyloo lu la Adama wax rek waxal waaw, jooyal tristal, jooyal tristal. Moo tax ma pees ko pees bi. Loolu bu amoon moom da koy dugal, da koy dugal, parce que xam naa ko siiw ko gën loolu ci àdduna. Man bi man kañ laa commencé siiw? Man ay 6 ans maa ngi siiw, ba ma xew Ouzin ba tey maa ngi siiw. Xew ma, man du ma xew, man mënu maa xeewin, mënu maa xewal. Yàllaa ma xewal, suñu borom si Yàllaa ma siiwal. Ni Sénégalais yi ñoo ma bëgg. Tey bu àdduna doon tukki di wax ci man lu ñaaw, intéressé ma, saaga la mën ci man a wax lu ñaaw, parce que loolu la ko desee ci àddinaam. Adamo may ma xaalis, musuma koo may xaalis, musuma may xaalis, man musuma koo may xaalis.
Waa léegi Pawlish, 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 ah li Adama wax ni yow da ngay créer ay affaire de góor jigéen, maa ngi jéggalu ci kàddu gi ci ñi may déglu. Affaire góor jigéen ak jël ay nen toj ko sa oto, xaatim ko def sa oto, yooyu noonu yëpp pour am buzz, nee na yooyu yaa koy créer.
Déggoo ma ne, déggoo ma ne, man lu ma def ci Sénégal yi maa ko créé, man maa ko def.
Ah, yaa ko def.
Waaw, parce que.
Lan moo waral nga def ko? Buzz moo tax nga def ko?
Déggoo ma ni man bëgg moom saaga moo saaga koy may lu moom ci àddina, man du ma xeewi.
Waaw, léegi yow tamit buzz yi fi jot a am yëpp yow yaa ko créé.
Déggoo man la, man du ma xeewi laa la wax.
Yow nee nga lum la mën a xasee, saaga kese la la mën a xasee.
Mënu maa xasee leneen ci àdduna lu saaga.
Yow nga ne jëndal nga sa yaay kër.
Jëlal na, xoolal, man sama yaay ba muy am terrain sax, man ba muy am terrain sax boobu damaa ñàkkoon, parce que waale ma njëkk a may terrain. Ma may ko sama yaay. Ma jënd ko anniversaire am, bu dee li ma am oto laa nekk, yaa naa accident rek sama oto. Ba ma ko jëndal terrain ba ki démb ak ma suul anniversaire laa ko jëndal terrain. Barki salaatul ala nabi ak ma suul sama ndey matul 2 semaines. Man gàcce ngaa laa ci ñi wax waxi dof, saaga la ma ci man, saaga na saaga moom mënutul wax lu ko fekk Sénégalais mënutul nekk ci àddina, parce que vidéo bi mu menacé Ndeye Lo bu amoon da koy.
Chez Nocibé, il n'y a pas de petites attentions. Il n'y a que de grandes preuves d'amour.
Dugal par force heure boo woowee Ndeye Lo, maanaam Ndeye Lo jooyal, Christ la jooyal. Xam naa ni vidéo bu amoon da koy def, xam naa ko bu xam naa bu baax, amul xarit.
Léegi moom li mu wax ci sa kii, ci sa rakk bi nag.
Dégg
Bu dugg ci vie boobu.
Lu mu wax amu si dara, non. Li tax ma kii dugg, parce que Adamo dafa sos, da koo sosal ci li mu wax. Moom li muy justifier, moom dafa war a justifier parce que rakkam yoonam nekk ci, mu ngi toog toogaayam. Adamo ne rakkam lii moo ko dal, kon moom bu duggee wax dañoo war a justifier, dafa war a justifier li Adamo wax.
Wuy ma, allo.
Oui.
Fi mu dëkk ci Louga, fi mu dëkk ci Louga ñoom rek.
Waaw.
Ñoom rek boobu dëkk ci Louga, ñoom rek fi mu dëkk ci Louga.
Ah.
Pour nga xam ne xaw ma lu bon, du ma def lu bon. Ak man suul sama ndey ak sama benn xarit dafa photo yaayam lépp envoyé ma ko man. Parce que Alxuraan kay lépp mën a photo yi envoyé. Bu ko defee ma envoyé ko ak man suul sama ndey ak sama baay. Ni yaayam mel ni bindoo lépp ma envoyé ma ko. Man ko lii du ma ko dugal parce que affaire àdduna la. Du ma ko def. Xaw ma lu bon. Xaw ma lu bon yow. Billaay xaw ma lu bon. Xaw ma lu bon, du ma yàq yaay. Am naa yaay, am naa rakk. Am naa ay te ñi ma bëgg dafa bari trop. Kenn xamee ma saaga, du ma saaga. Moom nag bu neexee direct li bu defar laay saaga waat sama yaay intéressé wu ma. Parce que moom foofu la toll ci àddinaam. Ku nekk rek la lay dimbali na saaga intéressé wu ma. Ñoruma sax, barki Alxuraan ñoruma. Li muy def nii intéressé wu ma. Ñoruma barki bu doon saaga di dugg du ma ko seetaan. Sur du ko seetaan, nit ñi duñ ko seetaan, ñi ma xam duñ ko seetaan, kenn du ko seetaan barki Alxuraanu karim. Parce que loolu la defee ci biiram ñoruma. Ku nekk la nga defee ci àddinaam. Moom dèjà moo wax lu ko fekk Sénégalais. Saaga la ma direct. Adama ni meloon bu ma sax wax ñëpp koy seetaan. Xool bi am ay 2000 lay am, ay 3000. Xoolal loolu. Te man
Mais yow yéen da ngeen a jugoon pour daane Adamo moo tax muy am léegi ay 2000 vues. Ma ne da ngeen a jug pour daaneel Adamo, loolu moo tax muy am 2000 vues.
Non, loolu bu ko jógee loolu yéen la intéressé. Man aw ma jot Adamo, amul ma intérêt, ñoruma. Moom yéen la koy buñ koy daane yéen la intéressé, yéen ñi wax ci waxi Adamo yéen la ñor, man ñoruma. Yéen ñooñu la ñor.
Déet, Adamo ñëpp la ñor parce que yow def nga deal ak moom. Parce que ñor la moo tax bu la ñorutoon doo def deal ak moom.
Man yéen la ñor, yéen ñi wax ci moom.
Déedéet, yow ñor na la parce que bëggoon nga buzz, bëgg Ndeye Lo am buzz parce que moom loolu la fi wax.
Adamo may ma ko, Yàlla may li ma may.
Non, mais maanaam toog nga benn Ndeye Lo toog na benn moment mu loolu, mais bul ne ñun la intéressé parce que askan bi kon ñëpp la intéressé.
Man la Pawlish. Pawlish man la, man la Pawlish laa, man la.
Man xam naa ne yow la Pawlish bu baax.
Waaw, man la. Man ba may am buzz yéen ñii man xaw ma leen.
Mais lan moo waral nga def lii? Nga dil bii nga teg ko.
Déggoo man la.
Yow pour daane buzzu pa kii Adamo moo tax Pawlish nga def lii.
Man Adamo mënu am buzz ci man, mun maa mënu yëkkati buzz ci man. Déggoo man la Pawlish.
Parce que moom lu mu wax day am preuve te yow nee nga yaayam yaa ngi ay photo yu ñu la envoyé.
Waaw, man nag xaw ma yooyu, man du ma wane photo yaayam, du ma wane photo dara parce que man la. Man la Pawlish, man ci yar lan ma xamee ak teggin. Mun naa réew ci télé bi. On ko du ma wane yëfu yaay ak yooyu, ñoruma sax. Loolu xam ñu mu ñor, ñooñu la ñor, ñoruma sax. Lu mu wax baal naa ko, bu doon saaga suba. Baal naa ko, lu mu wax baal naa ko. Bu doon saaga suba baal naa ko. Aw ma sa jot di ko tontu. Parce que xam naa ni wax ji tey bu wax ji bu ko ci rëccee doo ko waxaat ak moom. Bu yowoon a jàpp wax ci di ko déglu wala mooy teg enregistré ko di ci di waxtaan bu weesoo di doon waxtaan ak moom.
Lu waral dootoo waxateeg moom?
Sama yoon en fait.
Lu tax doo waxateeg moom?
Parce que sequma ko moom.
D'accord, ok, maa ngi lay remercier. Baa ma jox la Ndeye Gueye moom mu am lum la sànni ba ma jox la Jimboori. Jimboori, xaar ma jox la Pawlish nga wax ak waaw.
Allo Pawlish.
Allo.
Waaw, naka mu? Waaw, maa ngi am jàmm, maa ngi lay gërëm de. Billaay amiin, yow tamit yaa na la Yàlla defal jàmm. Xam nga yow dama lay seetaan. Yow da ngay def aar, aar mooy li ngay def noonu mooy luy reetaan loo. Waaw, parce que ñun ñii dañ koo jàng, ku nekk ci affaire bi rek dañ koy xam. Da ngay créer ay affaire pour nit ki dugal ko ci def nax pour mu reetaan, loolu aar moo ko laaj li ngay def. Waaw, li nga koy defee tamit nice na, continuer ko ba pare. Li nga def nii yow ak Ndeye Lo kontaan nañ si torop parce que imbécile bii la jël nit ñi di laññ laññ mel ni saxu duus. Alhamdulilah, waaw. Loolu la rek mo xoola, continuer li nga nekk rek yow.
Tournel téléphone bi, téléspectateur yi dégg nii nii côté bi nii, voilà.
Du ma ragal, bu ma dëkk Pikine di ragal. Intérêt ragalu ma dara, ragal dara ragal.
Waaw, non, man xam naa ni doo ragal yow tamit, waaw.
Sëriñ si sax ñu may ñaanal.
Xoolal li nga def nii Pawlish, ah ah.
Waaw.
Bi ma ko gisee, barke rasulullahi, bi ma jullee naafila dama laa ñaanal parce que man xeex bi dama cee yàgg, yow xam nga loolu.
Waaw, xam naa loolu.
Waruñoo toog di gis ko xam ne day nekk ca xaj di yàq Sénégal yow tamit.
Moo nekk sax.
Barke rasulullahi, xoola bi ma wax naa nit Aline Ndiaye, ma ne ko Pawlish mi su ma ko gisoon lu ma am dama ko koy jox moom Ndeye Lo. Kii dafa yàgg ci yii, dafa yàgg ci yii. Xoolal li maa ngeeg yu bëreem, dafa yàgg ci yii, yaa ngi dégg? Waaw, amal jàmm, amal jàmm. Yow moom yaa ngi gis sa yaay, moom moo mënul gis yaayam, alhamdulilah. Waaw, ah, fii de du fi ñëw, fii de du na ñëw seet yaayam. Ah.
Dañoo seet yaayam kay.
Billaahi, non Pawlish.
Ku ne bu bëgg na gis sa yaay.
Pawlish, yow yenn yi mayu la bës, gis nañ li nga def, mun ngaa fecc, mun ngaa waxtaan, mun ngaa reeloo, doo saaga nit nday.
Barke te ki muy àndal moo gën a xew, waaye gën a xew ci àddina.
Billaahi, waali ku baax la. Yaa ngi dégg? Xanaa am loo xoola taalibe bu bëri sëriñ, kër gu mu dugg saytaane la fa.
Barke alxuraan.
Waaw, yow da ngaa ànd ak waali ci bu mu dul dara ba dara di dara.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ko kii nii xëy cëpp la.
Waaw.
Waaw.
Jimboori.
Gërëm naa la bu baax. Pawlish, Pawlish, yàlla nga gudd fan. Yaa ngi ndey loo. Waaye pexe bii nga lal, lislaam sax bëgg na ko, booy dee di dem àjjana.
Xam nga.
Billaahi, lii nga lal nii. Ah waay, Pawlish, Pawlish mii na am jàmm waay. Pawlish, amal jàmm. Paw, amal jàmm.
Pawlish, bàyyi ma jox la nday kii, Ndeye Gueye.
Pawlish.
Léegi waaw.
Lan ngay tàggoo?
Yal na Yàlla def jàmm rek, Yàlla def sutura.
Amin, amin.
Yàlla bàyyi la sa néegu sëy.
Amiin.
Sama xarit.
Amiin, sama Amin, amin.
Papa Jinne, Yàlla defal la sutura. Defal la jàmm si darajaay Seydina Muhammad.
Amin, amin, amin.
Man jëluma intention yàq doomu aadama, jëluma intention def lenn doomu aadama. Parce que man xam naa fi ma juddoo, xam naa fi ma yoroo, ci ñàkk laa juddoo, ci ñàkk laa yoroo.
Man li may waxee ak yow, su ma paree laa koy waxee ak yow, waaw.
Waaw, ci ñàkk laa juddoo, ci ñàkk laa yoroo. Aw ma daraay folie, du ma folie, du ma def loo xam ne neexul suñu borom. Barke salaatul fatiha. Maa gën a baax ndéegi, maa gën a mën a partagé te damaa ñàkk, mais partagé lan ma xamee.
Jërëjëf, yàlla na la suñu borom defal jàmm. Defal la lépp li nga bëgg.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Yàlla def sutura.
Jërëjëf, merci.
Léegi Adamo, da ngay tàggatoo léegi.
Non, da ngeen ma def du yoon, ndax waru leen maa coupé laa wax, di ma di leen bàyyi ñuy wax. Lan moo tax ngeen may coupé?
Non, coupé wuñ la, coupé wuñ la, dañ.
Maa coupé ndax
Waa léegi yow mun nga mun.
Lan moo tax ngeen may coupé?
Non, coupé wuñ la ba tey, yow yaa ngi ci biir waxtaan bi, mais yow ak Pawlish yéen a déggantewut.
Bàyyi di wax ngeen déglu ma.
Waa ñi.
Du ma tooñ. Non, waroo maa coupé.
Non, coupé wuñ la de, coupé wuñ la.
Ngeen dégg ma. Dégg ak jubóoy, man nit mënu maa sot sotoo, man kenn mënu maa tooñ di ma sot.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.